Dal leen ak jàmm ci Kopar Media. Ñu ngi leen nuyu yéen ñëpp, mbokk internet yi. Tey nag ñu bëgg waxtaan ak yéen ci benn business, benn moyen de gagner de l'argent sur internet, muy affiliation. Tey ku ne xam nante ni ci jamono internet lañ nekk, l'ère numérique ak l'ère de l'information. Il suffit nga am information yu baax yi, am connexion internet ak téléphone, war a mun a gagner xaalis ci internet légalement. Tey nag li ñu waxtaane mooy affiliation, naka la nit mun a gagner xaalis ci affiliation. Moo tax ma def vidéo bi pour partager leen ko. D'abord, lan mooy affiliation? Affiliation mooy nit dafay am benn système de marketing la. D'abord, système de marketing la, benn annonceur bu yor produit di ko jaay. Mun naa nekk produit, mun naa nekk formation, mu nekk lépp. Léegi nag mu permettre yeneen nit jël produit boobu, defal ko publicité, ñi ñëw jënd ko. Léegi moom da leen di fay. Fay boobu moom la ñuy wax commission. Nit am produit di ko annoncé, permettre ñeneen ñu jël ko, defal ko publicité, mu fay leen commission. Agence yu bari dañ koy def. Léegi nag boo duggee foofu, ñoom dañ lay permettre nga inscrire ci seen plateforme, am tableau de bord. Tableau de bord boo xam ne moo lay woon yow ñaata nit nga indi ñu jënd. Dañ lay am lien affilié tamit. Lien affilié bi mooy ànd ak nu ngay publicité, nga xam ne ku ci tapé rek, benn lien la, ku ci tapé da koy rediriger directement ci kuy jaay. Bu ko defee, système bi enregistré na yow mi yaa fi indi client bi, ñu bind ko sa tur. Léegi bu weer dee, ñu fay la. Léegi nag commission boobu, ça dépend ci kii ñi nga xamante ni ñooy def affiliation bi. Soit da ngay am rémunération bu tollu 30 % wala 40 %. Ñi def affiliation, ni ñu rémunéré bokkuñ, ku nekk ak nooy rémunéré day wutee selon ñi nga xam ne ñooy proposé. Tey nag ma ñëw présenter benn système boo xamante ni benn logiciel, benn système boo xam ne mën nga faa defee affiliation avec rémunération bu toll 40 %. 40 % néew na nga gis ku lay proposé lu mel noonu ci affiliation, 40 %. Système boobu moo tudd système IO. Système IO benn logiciel marketing la bu permettre ñi di jaay seenu marchandise en ligne avec tunnel de vente. Tey xam nga ne jamono yi tunnel de vente bokk na ci moyens yi gën a gaaw pour jaay ak moyens yi gën a complet, am automatisation di la permettre ñi ñu jënd si yow, nga yor seen email, tout ça. Xam ne soo leen bëgg a présenter benn produit rek, da ngeen envoyer email, tout ça yëpp da nga koy automatiser, doo fi nekkaat di ko bindaat, tout est réglé. Loolu mooy système IO. Bu la neex sax, bu dee jaaykat nga, mun nga inscrire foofu di jaay, di jaay, di jënd, yooyu yëpp mën na si nekk. Te am na 30 jours d'essai gratuite. Boo bësee ci barre bi suuf, da nga gis lien d'affilié yëpp, lien yi nga xam ne soo ko bësee dina mën a rediriger foofu, nga inscrire wu di def affiliation comme ñëpp, di indi ay client. Dafa am ay info, ay mbir yi nga xamante ne da nga war a def avant. D'abord war nga am, parce que ku wax affiliation, ay liens yoo xamante ni da nga koy partager sur les réseaux sociaux wala say blog du genre. Kon war nga développer audience comme ay réseau, ay page Facebook wala groupe Facebook wala sa profil Facebook wala ay page tamit fële Instagram wala ay compte YouTube, comme ni ñu koy defee nii, pour nit ñi di mun a am accès sa lien yi ngay partager di si dugg. Affiliation nag amul perte, amul perte benn yoon, parce que coûté wul la dara, du la coûté 0 franc, lu connexion internet ak temps bi ngay jël. Waaw, loolu la lay coûté. Kon mun nga si lancer, amul benn risque, amul benn risque, te lu légal la tamit. Soo bëggee lancer wu système bi, mu ngi suuf sama page, sama compte Facebook, tout ça naa ko dugal suuf. Bu nekkee da nga am ay question pour leer lu yëpp, mun nga ma contacter après, ma tontu, wala soit par mail, soit par Facebook wala Instagram yëpp.